Naafila du jour.
Mbokki internet yi ànd ak la chaîne de l'innovation du Nouvelle Vision, salaamullahi aleykum. La chaîne de l'innovation indi leen naafila bi nga xamante ni si moom moo soxal fukkeel ak ñeenteelu guddi gi ci koor gi. Mbokk yi, naafila bu tey bi juróom-ñetti rakaa la, kon dina am ñeenti sëlmal. Da ngay def ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal, defaat ñaar sëlmal, muy ñeenti sëlmal ci juróom-ñetti rakaa. Mbokk yi, naafila bi nag, julli bi ci rakaa bu ci nekk dafay jàng benn fatihatul kitab, bu paree teg ci juróom-ñaari iza jaa nasrullahi wal fath, bu paree teg ci juróom-ñaari qul huwallahu ahad allahu samad ba mu jeex. Mbokk yi, naafila bu am solo la naafila boobu, ndaxte naafila boobu bokk na ci digg nga xamante ni si am na ko. Suñu boroom mën na fexe ba nga ragal dee, tubaxkàlla. Suñu boroom itam mën na la defal sutur, defal la tawfiix ba muccal la ci laaju nakiir ak munkar, tubaxkàlla. Suñu boroom itam mën na la defal tawfiix ba bis boo dekkee di nga ànd ak dal, ànd ak tey, dox tempi tempi, incha allahu. Mbokk yi, yàlla na Yàlla guddal fan yi te wéral cër yi, tubaxkàlla. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan tamit ngeen abonné gaaw ci la chaîne de l'innovation du Nouvelle Vision te ngeen laal cloche de notification bi, ndax lu ñu dugal rek ngeen mën koy jot. Taqabbalallahu rabbuna si daawatana mimma nuhibbu bihi bi jaahi yasini. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.